Salaamaaleykum, ñu dikk ak yéen ci liñ leen jërëli yéenekaay yi xëy di génn. Tey la altine, 6 fan ci weeru juillet 2026. Xët bu njëkk bu Tribune mi ngi xamal ni réew mi seen wàllu bopp daa mel ni ñi leen jiite dañ leen a fàtte. Ousmane Sonko ma ngay jaay ay carte partem. Diomaye Faye ci wàllu boppam mi ngi fas yéene taxaw benn parti politique. Le Quotidien mi ngi xamal ni président Diomaye Faye ci wàllu boppam dafa teg bëtam ci APR ak ci Pastef. Mi ngi neexal maire yi ak président conseil départemental yi. Awale ci wàllu boppam bu Abdourahmane Diouf dem na ànd ak Diomaye président. APR mi nga xam ne ni maire yi nga xam dañu dem ànd ak Diomaye président, loolu nekkul lenn lu dul ay naxaate. Mën nañoo jàng ci xët bu njëkk bu Solo Quotidien yi jàmmaarloo politique bi dox diggante Diomaye ak Sonko jël na beneen yoon. L'Indépendant mi ngi xibaar ni Diomaye tàggalikoo na ak Pastef, dajale na ay maire yu bëri. Solo Quotidien nee nañu dajale na lu toll ci 306 maire. 306 maire yooyu dañu ànd ak coalition Diomaye président. Loolu nag APR ci wàllu boppam nangu ko, ndax nee na lii du leneen lu dul lëndëmal xelu nit ñi. Réew mi Quotidien li mu gis du leneen lu dul guerre bu am ci diggante ñaari doomi ndey. Mën nañoo jàng ci Réew mi Quotidien ni Diomaye fexe na ba 306 maire ànd nañu ak moom. Réew mi Quotidien ba tey mi ngi xamal ni exploitation phosphate ba nekk fële ca Matam, waa Agnam fippu nañu ci kanamu Mansour Bousso. Loolu mën nañ ko jànge ci Laas. Ba tey Laas bi ñuy xamal ni chef de village ak maire ñetti commune, maanaam Laas bi ñuy xamal, Laas bi ñuy xibaar ba tey ni chef de village ak maire yi dëkk foofu ci Agnam dox nañu doxu ñaxtu te nee nañu déet ci exploitation bi nga xam ne fas yéene nañ ko exploité phosphate ba nekk foofu ci Agnam. Tool ba mi ngi woo Diomaye ngir mu teel a wax ci lii balaa mbir mi dem ba ëppi loxo. L'évidence bi mi ngi xibaar ni lu ñuy gën di dem, ñaxtu bi dafay gën a yaatu foofu ca Agnam. Far ba mi ngi xamal ni Diomaye Faye ci wàllu boppam dafa war a jóg ci mbir mi balaa moo ëpp ay loxo. Mondial 2026 ci Réew mi Sport, Nicolas Jackson weddi na, nee na mësul naan sàngara. Ismaïla Sarr weddi na moom it mësul jaamaarloo ak Pape Gueye. Déglu nan déglu bu njëkk Pape Cheikh Diallo, moom ci wàllu boppam weddi na lépp loo xam ne tuuma boo xam ne tegoon nañu ko ci kawam. Loolu nag Les Échos moo ñu ko xibaar. Mën nañoo jàngi suba teel ni li jëm ci wàllu drogue nekk na loo xam ni jéggi na dayoo, te bu nu moytuwul dana indi ay jafe-jafe ci wàllu làmb ji.